Lambalogue.
Ah, Lambalogue ak Ak Pape Sarr.
Pape Sarr.
Mais Lambalogue, looy wax si ànd bi?
Saabu du fóot boppam, mais ah, junni neex na lool, mais 2000 ko daal. Grand bi daa yàgg a sonn si terrain bi. Li ma seedeel nii moo nekk si moom rek. Du dem si sonn, mais mënu ñaar rek lay bañ. Grand bi bu ko néew doole la bañ ak ko muy wane yàqu. Mais képp Pikine bu mu doon di doon, boo ko xoolee si moom di nga gis si man. Ndax bañkat du gànne, bañkat day tuuti, mais boo ko xoolee ba du gànne rek lay xool. Mais ba xasuñu mbër, yàquñu mbër, ndax ñun dañoo yàgg mbër. Mais grand bi ku ma bëgg la, yàgg na maa wax ne ma làmb jaaral si yoon, boo jaaree fii da ngay dem. Xoolal, mënoon na am ku nekk Canada soxla ma, moom fii la jaar. Pourtant mënoon na day wax li yaa may wax média, mu ne du ma ko jox, mais moo ma woo moom présenté ma grand boobu.
Pape Sarr, lan ngay wax si Lambalogue?
Waaw, donc kontaan si moom, di wax waa Guédiawaye, dama koy waxaat, nañ ko jàppale, dégg nga, comme ni ma waa Pikine di taxawoo, moom nañ ko taxawoo noonu. Mbëru Pikine yi di ko, mbëru Guédiawaye di ko déglu, parce que kii ñun buñ ko amoon Pikine dañ koy téye suñu fukki loxo. Guédiawaye nag xamuñu lu ñu am. Man bu ma ko amoon Pikine du ma sax waxati. Guédiawaye ñu ngi sàgganee loo xam ne sax xamuñu ko, xamuñu ko.
Waaw, nit dina denc or te du xam or bi mu denc, mais bis bu ko joxee bala may sa bi, bu ko xoolee day xam ne or la. Lii bala may sa la si nit ñi. Bi ko xoolee, moo xool ko fii la dëkk, mu nangul ne nañ jàppale làmb. Te am na mbër yu may woo, am na mbër yoo xam ne grand li muy métti métti dañ may woo ne ma jàppal. Am na mbër yoo xam ne ba léegi dégguma seen appel, mais garaawul, loolu lañ gis. Mais kuy liggéey du geesu. Ndongo Lo doon na wax naan kuy wër di liggéey ak kuy wër di taxawaal mënuñu yem résultat. Ñu gën a bàyyi xel ci loolu.
Jërëjëf.
Jërëjëf Lambalogue, jërëjëf Lambalogue, jërëjëf Pape Sarr. Ndeysaan, ah, Pape Sarr ngoog, ndeysaan, ak a sonn. Ah, Lambalogue ngoog, ñaar ñi ay xarit lañu.